Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Faatat foofi xam ne raw na salaasu rakkaxaati ñetti rakka min haa ci tisbaar, foqum jógal bi xëyri takk biirin ci lu kabar. Wa aat te nga dikkee fatihatan fatiha wa suuratan aku saar siran ci yelu ta ummoo danga ko jublu. Wal taj li sànna te nga toog daa tashahudin ngay boroom taaya, daa boobu xaal la mbir mu ngay boroom taaya. Waxum te nga jóg waji te nga dikkee bi rakkaxatin ci ab rakka bi ummi zikri ci ndey alquran mooy fatiha wa suuratin aku saar bila julusin ci lu ab jataay yajri bopp dana xew, bopp dana daw waaye mooy bopp dana xew. Su ma tati yi topp da nga dikkee bi rakkaxatin ci ab rakka bi ummihi ca fatihaam ja mbaa nga ne ci ndeyam ja faqat dong mu sirran ngay aji yalu ko, kooku xaal la. Fal qadaa fay ga saqata rot na xan ka wëlis la xan ka bàyyi ko ci yow. Tisbaar nag bu la ci ñetti rakk rawee nga xam ne kon benn rek nga ci fekkee, bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw, kon li nga fekk ci julleem benn la matul ñaar. Kon boo taxawee doo wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha. Saye boo jàpp nag ne rakk boobu nga taxaw yow ñaareel la ci yow, waaye moo doonoon ba ilimaan njëkk a julli te fekki woo ko. Kon nga jàng ca fatiha ak saar te yelu ko, te nag rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax yow ñaareel la ci yow. Bu njëkk la woon ci ilimaan, waaye yow da ngaa fekk benn ak ilimaan, boo julliwaatee benn teg ci muy ñaar nag da ngay toog foofu taaya taaya digg, ndax booy fay la la ilimaan roye woon doo seet ne fii toogoon na fi daa fi toog, wala fii toogu fi woon may duma fi toog, déedéet. Ci wàllu toogaay bi moom da ngay seet rek fépp foo xam ne ñaareel la ci yow da ngay toog foofu taaya taaya digg doore jàll, doo seet ilimaan toogoon na fi mbaa toogu fi woon. Boo toogee foofu taaya bu jógaat rakk bi nga taxaw ñetteel la ci yow, waaye du tee nga jàng ci fatiha ku saar te yelu ko, ndax xam nga moo doonoon ñaareelu ilimaan, te rakk bu ne lam ci jàngoon nga ciy jàng, moo tax ngay jàng fatiha ku saar te yelu ko ci rakk boobu nga taxaw muy sab ñetteel. Ba rakk boobu jeexee da nga ci susale ba ci sës muy sa rakkab ñeenteel nga jàng ca fatiha kese, nga xam ne mooy mujj sa julli, waaye moo doonoon ñetteelu rakkab ilimaan, yow nag la soppi ko sa ñeenteel nga jàng ca fatiha kese te yelu ko. Soo defee noonu rek dal ngay noppi ci nañuy fayee tisbaar. Wa waqtu xasrina waxtu sunu takkusaan in jalaa feeñ na min tamaamil qaamati tàmbalee ca matuk taxawaay ba al ula ba jëkk ilaa waqti sfidaarin ba ci waxtu geluk suuf. Gel mooy xaw a xong. Muxtaarum takkusaan lay wax ne ma nga tàmbalee fa muxtaarum tisbaar yemoon. Da nga ne woon muxtaaru tisbaar mi ngi yemoon ci soo demee dem ba nga xamee ne leen lu ne ab takk ndeeram dem na ba tolloog moom ab guddaay. Dañu wax foofe ñu waxoon nag fa la muxtaarum tisbaar yem, fa la muxtaarum takkusaan moom tàmbalee. Muxtaar takkusaan bu tàmbalee foofa day dema dem ba nga xamee ne takkusaan yi suuf jot na, nga xam ne boo xoolee naaj bi weexatut moom naaj bi na mu weexe woon ci digg bëccëg, léegi takkusaan suuf jot na, ker yi jàppaloo, boo xoolee suuf si xaw a xong. Loolu la ñu tuddee isfiraar gel. Foofu la muxtaarum takkusaan yem. La neexee itam nga ne soo demee dem ba jëmm ju ne ab takk ndeeram ñaar ci na ko ab guddaay, loolee nga xam ne moo des ca ker ga bi tisbaar di jot moom la ñu tuddee dillu zawal. Loolee nag booy natt takk ndeer ba ba xam gudd na ne boromam déet mbaa ñaar ca na borom takk ndeer bem déet, na keppaar sa toll woon doo ko konte waale, doo ko wàññi waale. Foofu la muxtaarum takkusaan yam. Li ñuy wax daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi so, nga xam ne tisbaar takkusaan ñooy ànd daroor yi ba jant bi so, mbaa nga ne Buñ tolloo ci jant bi bëgg a so ba mu des loo xam ne genn jullee ci xaj, dañ koy moomale takkusaan bi nga xam ne moo mujj. Lii lépp nag wax yi nu leeral la ngir ñiy jàng téere yi rek, waaye waxtu julli yi moom léegi Yàlla def na ci xéewal lool. Foo toll ci àdduna bi rek mën ngaa am at mi yépp bis bu ne waxtu julli yi mu ràññi ko fi yow, nga xam ne da nga xam ne waxtu sàngam laay julli julli sàngam, waxtoom mi ngi tàmbalee ci nangam yem ci nangam. Loolu moom ak jàppandal la lool ci suñ jamono ji nu toll. Wal xasru takkusaan fil qadaay ca fay ga mislu zuhri kem tisbaar la, xarfan mbir muy araf bi xarfin ci araf xinda kulli xibrin fa jépp fóore. Xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp képp rek. Takkusaan lay wax ne bu la ci ilimaan rawe woon benn rakka mook na nga woon tisbaar ñoo yemoo, ba rawe woon ñaar mbaa ñett itam lépp rek ni nga ko waxe woon tisbaar ñoo yemoo, amuñu genn wuute. Wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxuk jant ila maxibi shafaqi ba ca fàdduk shafaq al muhazzabi sa di suñu sellal. Muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soxee, bu la wóoree jant bi sono rek waxtu timis foofu la tàmbalee. Dana dema dem nag ba xong-xong yi nga xam ne mooy des fa jant bi soye woon raaf, xong-xong yooyu ñu tudd shafaq, bu ñu demee ba raaf ba gisatoo leen nag foofu la muxtaarum timis yem. Daroor yoom tàmbalee foofu nag ba fajar fenk, mbaa nga ne suñ demee fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa dañ koy moomale gee, ndax na tisbaar takkusaan ànde woon daroor yi ba jant ba so, noonu la timis ak gee di bokkee daroor yi fañ tasee ànd ko ba fajar fenk. Waaye moom itam nag su fajar di bëgg a fenk la mujj ci waxtu wa nga moomale ko gee rek bàyyi timis. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min haa ci timis waxum jógal mu kabbiran mbir mu koy aji kàbbar, wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar, wa ummi kitaabi rabbika ak ndeyi téereb sa boroom alkarimi kay aji tedd, al akrami ka gën a tedd, tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale. Timis bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñaar, ndegam ñaar nga fekk julli ilimaan nag, su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng. Rakk boobee nag nga ci jàng faatiha ak saar te biral ko, ñetteel la ci yow sax ndax fekk nga ñaar ak ilimaan, waaye rakk bu ne la ca ilimaan jàngoon rek moom nga ciy jàng, te rakk bu jëkk la woon ca ilimaan da caa jàngoon faatiha ak saar te biral leen, kon yow it da nga cay jàng faatiha ak saar te biral leen. Bu rakk boobu jeexee nga taayi sëlmal. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min ha ci moom timis rakk xataani ñaari rakk, foxum jógal bi si wat takbiir yi ci lu dul kàbbar, bila tawaanin ci lu dul yeex. Wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha al muxazzamata kadi kuñ màggal, zarfal xuloomi kay ndabal xam-xam ya, wal muna ak mébét ya, al mukarramata kadi kuñ teral, wa suuratan aku saar bil jahri ànd ak biral, wat tashahudi ak taaya, wa ji te nga dikke bi misli saa ci kem lii, wa sallim te nga sëlmal, tuhmad kon def na la sant. Timis nag bu la ci ñaar rakk rawee kon benn nga ca fekk muy bu mujj ba. Su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng faatiha ak saar te biral ko, nga xam ne moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk a julli. Bu rakk boobu jeexee nag da ngay toog foofu taaye taaye digg, ndax ndegam fekke woon nga benn ilimaan fayaat nga benn teg ci ab ñaareel la, da ngay toog foofu taaye, doo seet ne ilimaan toogu fa woon, ndax ilimaan moom daa fekk loolu doon rakkaam bu njëkk, yow nag sopp ko na sopp ñaareel, ngay toog foofu taaye. Kon bu rakk boobu jeexee boo jógee nag rakk ba nga taxawaat ab ñetteel la ci yow, waaye da nga cay jàng faatiha ak saar ba tey te biral ko, ndax moo doonoon rakkab ñaareelu ilimaan. Yow nag la soppi ko sam ñetteel rek la ci ilimaan jàngul nga cay jàng muy faatiha ak saar te biral ko, ba rakka boobu jeexee nga toog taayi sëlmal.
Loolu nag mën nga koo jàng nii ba noppi fàtte ko bañ koo def, ndax dangaa miin ñaar rakk yi nga xam ne leen di biral, muy rakk ba jëkk ci timis ak ba jëkk ci gee, dangaa miin sësale leen door a toog taaya. Léegi nag bul fàtte ne foofu moom ndegam benn rakk bu mujj ba nga fekke ci timis, boo jógee ba julli benn rakk teg ci muy ñaar, da ngay toog foofa taaya, door a jóg nag indi rakkam ñetteel ba jàng ca Fatiha ak saar te biral ko, te bu rakk boobu jeexee nga taaya nag sëlmal.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.